Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Gannaaw ba 11h jotee ba tegal 13 minutes fii ci seen studio Solution TV, ci Solution Info TV ak Solution TV ak fële ca Facebook ba di Solution. Gërëm bu baax ña nga xam ne ñoo nga fare foofu la ca Solution Humour te nekkoon TVSA. Lépp lu jëm ci wàllu sketch ak ay téléfilm, incha allah da ngeen ko fa dund. Noonu sax ngeen fa commencé dund li nga xam ne mooy sketch bi nga xam ni waa kër gi ñoo ko commencé di def, muy liggéey bi nga xam ne ñun ñoo ko door bu ànd ak dogalu borom bi. Suñu paree juste 10 minutes rek di ngeen dem fekk fa bu tey bi. Mbokki, tey ji la àjjuma, mooy numéro bi mujj ci semaine bi, dañu ci ànd ak yéen. Ñu ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ ya koy jàppale ca liggéey ba, jëwriñ Serigne Khadim ak ñoom ñëpp. Xam naa ñu ngi ca wàccaay waak ca bale baak defar yëf yaak yaatal yenn yi ngir xaar gan ñi nga xam ne fas yéene nañu ñëw foofu la ca dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir dund si 18 safar bi foofu le. Xam naa ñun ñëpp ñu ngi ko bokk waajal. Jaajëfal Mouhamed Seck ak Abdoul Ahad Ndoye ci liggéey bu am solo bi nga koy liggéey ci réseaux sociaux yi. KPI ak li nga xam ne moom mooy boutique Solution ñoo leen di gunge ci waxtaan yi am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy amal fii ci boutique bi ak ci li nga xam ne moom mooy Solution TV. KPI doomu Sénégal moo ko moom, boutique La Solution doomu Sénégal moo ko moom. Kon nag yéen ñëpp xam leen ni ku ci nekk nee nañu boo feebaree say garab yi réew moo lay faj. Kon bokk na ngeen fexe ba am fulla ak fayda te fajoo ci fii ci Solution TV. Xarit Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sanjoogu Mbeng di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Son wu ñu ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf waay.
Di dem ba Touba nuyu bu baax ak a ziar xalif général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin.
Waaye di ziar di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziar wér. Nuyu bu baax ak a ziar sëriñ Xaadim ne ca kër ga ak njaboot ga yépp, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim wax laa, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cene ba Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Mame El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu sunu mbokk jàngu bi Alaaji Modou Diouf, nuyu nañ ko, nuyu nañ Mohamed Seck ak ki nga xam ne moom la Abdou Top, ñu ngi am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontante.
Jaajëf waay.
Macha allah, sukkuraan. Di ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, di lay wax ne kàppay comme la nga ca wax, doomu réew mi moom ko.
Waaw.
Defe naa ni réew mi jamono jiñ toll nii ñëpp ña nga daw wutali ko. Lu tax yëg-yëg bi nga xam ne bi sénégalais yi am nañ ko, ku ne xam ni kat sa réew da nga koo war a dooleel, te kàppay nag doomu réew mi moom ko. Kon daw leen wutali ko. Di dellu di wax rek ne son bu li nga xamante ni bii moom la ñuy wax ginnaaw bu ñu jógee ci kàppay, dañuy ñëw ci boutique Solution. Ab taxawaayam ci biir réew mi Sénégal gi yëpp gis ko muy yëngu ci garabu olof, hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan, autoroute à péage bi nga xam ne mooy yokk awra góor, ak ancien nga xamante ni bi defar ween, yokk awra jigéen. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Bu ko defee nga xam ne Assane Mesere du am lu mu ca wax, bàcc muy leer comme na nga xam ne noonu la koy waxee, macha allah. Ak li nga xamante ni bii sooy bu moom la ñuy wax estomac.
Waaw.
Waaw, bi nga xamante ni bii mi ngi toj dëkk bi ci jamono ji nekk ni.
Noo koy waxee nga ni maafe suppu kànja.
Garabu asma, maafe suppu kànja, dama daa ceebu suul bu am bëggëj. Boo ko bëggee lekk il faut nga jëfandikoo sunu estomac bi. Waaw, estomac bi nag dafa am, estomac bi nag sooy bu li mu àndal dafa bari, parce que day raxas sa biir.
Waaw, muy
Xam nga, waaw, xam nga ñi nga xamante ni ñu ngi koy jël non seulement waaw day ñi nga xam dañ koy jël, day raxas en même temps seen biir.
estomac. Waaw, mën nga koo jël rek muy daw sa biir.
Waaw, da koy raxas parce que waa ji bi mu ñëwee expliquer ñu estomac bi li ci ne ba ci ulcère, nee na ma ulcère da koy faj. Waaw, mais en tout cas waaw, ba ci biir buy métti ak yooyu yëpp, mais en tout cas estomac bi moom sooy bu plus la, wax dëgg fa Yàlla. Estomac bi moom kéemtaan la, te wax dëgg fa Yàlla mi ngi def résultat yu extraordinaire ci ñi nga xam ne ñi ngi koy jël ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, way wi wenn la. Koo ci dégg mu ne la ah estomac bi moom alhamdulilahi rabbil alamina baax na trop, te tamit dana am yeneen lu mu lay jariñ, raxasaale sa biir, biir buy met ñi biir buy metti yab ak yooyu yëpp. Bu ñu jëfandikoo estomac bi alhamdulilah dinañ dégg jàmm.
Li nga xamante ni bi tamit moom la ñuy wax asthme, nga xam ni waxuñu buy calmer, waaye pompe yi lañ fi bëgg a éliminer.
Waaw.
Usine pompe boo sàgganut la ma benn baas waxoon ne ma maa tëj usine couche, waaye boo deful ndànk usine pompe dana fi jaaree daal di tëj. Assane arrêté ubbali bi di wax ni tamit lu jëm ci wàllu ballonnement yooyu yëpp.
Du nelaw.
Waaw, du nelaw, day wëndeelu rek fu ne mu dem fa.
Du nelaw de.
Waaw, boo deful ndànk rek ñu dugal sa vidéo, parce que yow bari ngay vidéo.
Man mii
Waaw, ak ngaa bari vidéo.
Ah, vidéo yi nag vidéo yi mesere, vidéo yi nag bari na.
Yaa Assane Diop ay vidéo la dajale de.
Ma ne na vidéo yi
Yow xanaa xam mën nañoo def spécial Mesere.
Waaw, ak photo.
Voilà.
Même semaine bi ñu génn yónnee nañ ma photo.
Waaw waaw, sa photo.
man mii Man de ciit laa demoon, ak takk laa demoon, ak takk de laa demoon, ak takk.
Te yow fu ne ngay fu ne ngay photo wu. Waaw, macha allah. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi son bu mooy kii bi boutique solution. Di gërëm sunu partenaires yi nga xamante ni bi ñu ngi nekk bitim réew di liggéey liggéey bu am solo.
Tabarkalla.
Bu ñu demee ba attan liggéey bi, ñoom la, parce que bu ñëpp riiroon di wutal si fii, macha allah, dana metti torop.
Waaw. Waaw, am dem nañ. Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm, seen taxawaay rafet na. Mooy ñi nga xam ni seen numéro yaa ngi kii ci bas écran bi. Jërëjëf.
Ku ñuy wax Fusu Penduf xawma Sonko nee na nouveau slogan muy na xol yi yaatu. Nee na slogan bu waaw non de, waa ndànk rek Assane, ndànk rek.
Fii benn xol dafay xëtu te slogan boobu du dem. Non, slogan boobu du dem, mais fii slogan bu bees déedéet, loolu du slogan bi waaw.
Nee na slogan bu bees bi daal moom mooy na xol yi yaatu. Ay ca nuyool kon.
Xanaa di sant Yàlla bu baax, di am mbégte contentement si Sénégal ak sénégalais yi ànd bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak ñun. Di wax nañ gën a abonné bu baax te partagé te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Ñu ngi gërëm mboolem koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun, rawatina waa bitim réew, di leen wax KP nañu dem téléchargé ji ko te diglu tuuti incha allahu rabbi. Ñi nga xamante ni ñi ngi daw di xëlëf xëlëf yi di wër si mbedd yi KP yi, incha allahu rabbi yàggatul dara. Bu ngeen demee si station yi wala Jolof si kenn yi, incha allah rabbi di ngeen retiré seen xaalis, di ngeen jënd li ngeen bëgg a jënd. Bitigu solution mi ngi jàkkaarloo ak Walfadjri. Bu ñu xëyee 8 heures ba 16 heures ñoo ngi fi, altine ba ajjuma si kàttanu sunu borom. Nuyu nañ ñi waa bitim réew, ñi si kaso yi ak ñi nga xam ne génn nañ àdduna, waaye ñi si hôpital yi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di nuyu nag ajaratu Ramatulaay ama ajaratu Ramata Mbodj, Ramata Mbodj di sunu yaay ju baax, mi ngi bitim réew, États-Unis.
Moom fu mu dëkk? Ah, pour man mi ngi fii Bawal.
Fii non, Ayda Mbodj moo nekk Bawal, yaa xam naa doomu Bawal, mi ngi bitim réew di ku baax si man, ku ma bëgg.
Ah ok, kee ma nga bitim réew. Yow maire yi nekk bitim réew rek ngay nuyu de,
Yee maire yi moom wax dëgg Yàlla dañu maa bëgg, ma kilifa yooyu dañu ma bëgg.
yi nekk bitim réew. Waaw.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, surtout ajaratu moom maa ngi koy nuyu, ajaratu Ndeye Yacine Barit maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Amin.
Oustaz Omar Sow di ko nuyu, tukkulóoru baay di ko jaal yaayam ji mu fi defee woon, dafa génn àddina.
Macha allah. Oh, massa massa, loolu kañ la?
Ndeysaan,
Waaw, démb laa ko dégg mooy ma sama yaay moo génnoon àddina.
ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla xare àjjana te
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin amin amin.
yeex a ñu tukkulóor di sunu xarit, di nit ku baax a baax a baax.
Waaw, tukulóor, waaw waaw, nit ku baax la, macha allah.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Waaw, parce que nit ku baax da koy feeñal ci yenn situation yi. Bi ay xat-xat ñëwee, gis nañ ko taxawaay bi nga xamante ni bi amal na ko.
Si waaw, ca tribunal ba.
Loolu nag vraiment di loo xamante ni bi lu am solo la. Ñu ngi koy jaayal wuy juróom woowu, di ko ñaanal Yàlla na saraxam yàgg ci ay loxoom, te it sunu borom xare ko àjjana yi gën a kawe.
Amiin waay, allahumma amiin waay.
Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def, macha allah.
Mi ngi noonu Alaaji, bala ma ñëw ci titre dafa am benn waay bu ñuy wax Abu Li def ci turam bi Walfadjri Boyo. Damay seetlu 3 jours yëpp saa yu ñu paree dafay bind ne s'il te plaît abonnez-vous à Solution TV et Solution Humour et Solution Info TV. Bonne continuation à vous, que Dieu vous protège, amin. Noonu la li ma liir noonu la, li ma liir noonu
Amiin, waaw, que Dieu vous protège. Waaw, baax na, waaw
Mooy Yàlla mooy Yàlla na ko Yàlla protégé
c'est bon. Abu kon
waaw
quoi,
Abu li
waaw
mooy Dieu,
kon ñu ngi koy gërëm di wax ni kon plateau bi ñu ngi koy wax ni ko gis nañ ñu ngi ciy taxawee.
waaw
Kon boog merci beaucoup Alaaji.
waaw waaw ndeysaan.
mooy Dieu protège.
Xam nga loolu mooy mënoon na yem rek ci seetaan, waaye romb na loolu,
Waaw.
Mi ngi
Ndeysaan.
waaye ma ngay ñaax nit ñi pour ñu dooleel ñu.
sensibiliser, mi ngi sensibiliser.
Loolu nag yéene la. Xam nga yéene moom dafa am solo, nit ki yéene la. Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla, man par exemple damay toog ba jaay dama naa waaye ñun lañu defal sénégalais yi ba ñu am ci ñun yéene bi ñu am ci ñun.
Jar nay laaj de,
C'est que loolu c'est lu doy waar la quoi. C'est que
jar nay laaj,
Waaw.
doo comprendre quoi, da ngay wax ne
jar nay laaj.
Wallaay
man defaluma dara, lan laa defal sénégalais waaw waaw, xam nga, mais c'est que da nga naan boo loo leen defal, defaloo leen dara, parce que li ngay def yëpp pour sa bopp la.
gaa yi mosoo leen a gis, doo leen dooy dem ci ñoom, mais daal macha allah.
Jàpp naa ni li ñuy taxaw di wax ci réew mi, buñ koy wax it pour suñu bopp la, parce que dañuy wax li nga xamante ni bi noonu lañ jàpp ni noonu lañ bëgg suñu réew ki.
Noonu lañ gisee waaw.
Léegi nag ñoo lu mel noonu ñu am ci cofeel goo xamante ni bi ñu am ko ci yow, da ngay yéemu ci sunu borom. Wax dëgg fa Yàlla,
Ndeysaan, wallaay wallaay,
maanaam amuñu seen fay,
déedéet déedéet.
Dëgg la.
parce que mënuñu leen a fay. D'abord mënuñu leen a fay, parce que li ngeen di def da ngeen ko def mu nekk loo xamante ni bi da ngeen koy def ak yéene, te séentuwu leen ci lenn Retour en retour.
Dëgg la.
Amul lenn luñ ci séentu ñoom en retour vraiment. Vraiment daal wax dëgg fa Yàlla.
Am na solo daal. Ay ja.
Xol sedd na daal, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Oustaz Jili ma fi dalaloon, Oustaz Jili ma fi dalaloon mi ngi wax, nee na maam njiitu Senelec bi nekk Géejawaay bi nee ko dañ maa dalal solution.
Waaw.
Mu ne ko solution bi ma xëy mukk ci seetaan ma plateau.
Ndeysaan.
Njiitu Senelec.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mu ni plateau solution boobu moom erreur rek mooy ñàkk koo diglu.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu, waaw.
Xanaa wéetaay bi ñu leen di wéetal Géejawaay.
Njiitu Senelec ba nekk fan la?
Géejawaay,
Waaw.
Mu ni wéetal bi ñu leen di wéetal si kii bi rek si weekend bi 3 fan
waaw.
Ndeysaan.
yooyu day wéet, waaye à part loolu moom
Ndeysaan,
Ndeysaan.
chaque jour mu seetaan ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kon boog DG ba ne foofu la ca Senelec ba ca Géejawaay, jaajëf ak mboolem DG yi ñuy seetaan.
Senelec.
DC yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Kon boog Abul li commentaire baa ngoog, yenn saa yi kon dinañ ci coqet benn commentaire taf ko ci kii bi pour wan ni gars yi ni ngeen ñu yëgee, ñun tamit noonu lañ leen yëgee.
Waaw. Waaw.
Bougane Gueye Dany nee na nañu moytu tout sëf. Tout sëf moom nee na nañ ko moytu, ndax loolu moo ñu daloon ci njaaxum gi Sénégal def ba fal président Macky Sall, ndax ne dañu woon tout sauf Ablaye Wade.
Waat.
Nee na ñu jël Macky teg ko, nee na nag nañu moytu loolu. Dinañ ci ñëw ak jàngat bi nga xam ne jàngat na ko ba ci président Macky Sall, su fekkee insisté na ni dafay nekk candidat, lan lañ ko war a def, dinañ ci dikk bu ànd ak dogalu borom bi. Soble bi nga xam ne fële ca Touba mi ngi doon jar diggante 7 jàpp 8000 daal, affaire ba jékki-jékki na gaaw lool ba àgg 50 000, ndax ëppal la, ndax itamit ak njubadeeg luubal gu ci nekk la, dinañ ci ñëw incha allah bu ànd ak dogalu borom bi. Ousmane Sonko démb wax na wax ja nag, point yi bari na ci, dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi, la mu fa wax ci ay point yëpp. Marie Khémesse moom itamit àdduna ci hôpital bi, coow li li muy bari bari yëpp, nee na daal décision bi jóg na, incha allah le premier septembre liggéey bi moom dana door. Gannaaw ba sax ñi ngi dégg ci ay rumeur ak ci ay xabaar ni ci évacuation bi am na kenn ku ñu wax ni ñàkk na bakkanam, muy kenn ki njëkk démb ci journal bi ci ngoon dégg nañ ñu koy wax. Pape Djibril Fall moom itam àddu woon na ba waxoon sax ci hôpital boobu, nee na ku tëj ay hôpital war a mën a tijji ay almer, te nee na woon sax nañu xaar dee yu bari yi ci kanam. Kon dafa mel ni commencé nañu agsi ci dee googu, dinañ ci ñëw léegi bu àndeek dogalu borom bi. Kon ñu dem ci Touba la ñuy jëm directement. Su fekkee élément bi pare na Modou, ñu dem xooli ji saako soble bi daan jël 7 jàpp 8 mille, dafa mel ni ak ëppal am na ci ba gars yi remonté nañ, dem nañ ba 50 000 francs CFA. Ñu dellu si waat su fekkee pare na. Pareegul. Abdou Top ci lu mu ne. Aywa, kon ñu dem directement ci Marie Khémesse. Kon bala ñoo ñëwaat ci kii Abdou Top, bu ko defee mu gaaw ci élément yooyu le. Marie Khémesse dañu boroom day xuloo. Marie Khémesse dañuy dafa pànk. Sénégal nag boo dëggoo wala nga kii ñu dafa pànk. Marie nag saa mii toog nañ takku soo ma posé question ni ko est-ce que Marie esegul, ndax bi mu ñëwee ci la fi bari am ci wàllu paj mi. Ndekk yow Marie bi mu génnee daal discours bi mu wax mooy décision bi jël nañ ko ba pare, le premier incha allah septembre moom liggéey bi dafay door foofu la ci wàllu hôpital ba. Ci biir looloot malade yaa ngi commencé, am na daal ku ñu wax ne ñàkk na bakkanam ci déplacement geeg yooyu.
Waaw, di ko rafetlu rek, xam nga division boo xam li division bi mu jël.
Rafetlu lan? Ah Marie.
Waaw.
Ah d'accord.
Ah waaw, du ma ko rafetlu.
Waaw non, dama ne am ku ñàkk bakkanam ngay di rafetlu.
Man dama laa bett.
Waaw non, li ma ne am ku ñàkk bakkanam ngay di rafetlu.
Ah non, ñàkk bakkan gi yal na Yàlla yërëm ko. Ñàkk bakkan gi moom du lu ñuy rafetlu, waaye nag dañ siy sant Yàlla.
Voilà, c'est loolu daa dëppoo. Ci Marie Khémesse li mu wax.
Si ñàkk bakkan gi.
Waaw d'accord. Waaw,
Waaw, ñàkk bakkan moom képp ku ko def ak sant Yàlla la rek, moo bakkan bu ñëw ak buy dem yépp ak cant Yàlla la.
lu ci ne Yàlla.
Waaye Marie Khémesse li mu def noonu, macha allah, nit ñi bu fekkee ne nit dañoo comme mi ngi mel ne tey jii saa Njóogu bind daara jox ma ni ma defar lii. Su ma génnee duma fi nekk naan waaw ñi ngi xool ba xam dama ñëw ne dañ koy def.
D'accord.
Ndax ordre la bu ma jot def ko. Kon président Macky Sall moo joxe ordre boobu, yëgal na ko nit ñi yëpp yëg nañ ko. Kon nañ waajal liggéey bi, commencé ko mu daal di gaaw.
Waaw.
Tam jël ñi nga xamante ni nee nañu fa lañ daan liggéeyee, te bu ñu liggéeyut seen salaire dañuy taxaw, malade yaa ngay génn amuñu fuñ jëm. Hôpitalu Touba bee ngir Yàlla nañ fa yóbbu ñii ñu dem liggéeyi, malade yi ñu yóbbu leen fa ñu faju dem tëdd fa.
D'accord.
Nañ leen yóbbu foofu. Marie Khémesse, maa ngi lay lancé appel bi, nañ ñi nekkoon si hôpital bi ñëpp nañ leen yóbbu Touba sa hôpital ba, ndax hôpital bu toll ni ñu ni moo ëpp si Afrique, moo ëpp si Afrique. Kon bii taxut a sëfut a wax.
Waaw.
Boobu ñu bàyyi ko mu toog ne duñ fa yóbbu ñi ñuy toom continuer seen liggéey.
Est-ce que pare na?
Hôpital ba tàmbali na nga naan dañuy teel a wàcc rek.
Non, dama ne est-ce que pare na?
Ñu ngi si test yi, ñu ngi piqûre ak di kii ndànk-ndànk.
Test boobu ba léegi.
Ah,
Maanaam test ci Pikine. Ah mesere.
ñi ngi faj ndànk hôpital bi, ña ngay faj ndànk-ndànk, nit ñaa ngi fay tàmbalee dem ndànk-ndànk.
Hôpital bopp ci Afrique ñu ne fa di test ci ay Pikine.
Nañ jël ñii yóbbu ko foofa. Bu ñu demee ña fay tëdd tëdd, docteur yu magee nekk fa, ñu gaaw dimbali nit ñi, ndax hôpital yi ñi fa tëdd ñee boo leen laajee ay Touba ak côté yooyu lañ dëkk, ñoo fa ëpp.
D'accord.
Nañ leen yóbbu docteur yi ngir Yàlla, ñoom it nañ dem Touba, nañ dem Touba si hôpital bi ñu dimbali askan wi, ñoom it dimbali seen bopp.
Loolu kat moo ko war a def?
Marie Khémesse na jël dogal bi yóbbu ko si président Macky Sall mu signé ko ñu yóbbu leen.
D'accord.
Parce que nee nañ mille et quelques ci fi mu toll nii moom ñu ngi yóbbu nañ leen chômage technique.
Waaw. Waaw, ñooñu nag bu ñu bëggee semence fi ne ñoo semence seen bopp, nañ dem Touba.
D'accord. Mi ngi noonu Alaaji ala Assane, dafa mel ni ni mu waxee, dafa mel ni ñoom ñoo yóbbu seen bopp, te ab dogal la boo xam ne président Sall moo ko war a xaatim. Noo gisee Marie Khémesse ci li mu ñu daal ak lu coow li mën a demee daal, moom 1er septembre liggéey bay door?
Waaw, xam nga Marie Khémesse de, man ci jamono jii su ma doon moom du ma génn wala damay yable nit mu génn wax. Waaw, parce que moom dafa am benn caractère boo xamante ni bi jàpp naa ne nag nit la koo xamante ni jàpp naa ni gaaw na mer.
Moom non, daa am fayda rek Alaaji, dafa am fayda, dafa am fayda rek.
Waaw, parce que ci ni ma koy gisee. Mais nag jàpp naa ni tamit jàppewuma ko tamit nit ku dëng. Jàpp naa ni nit koo xam ni kiy wax yëf yi ni mu demee la. Waaw, wax yëf yi ni mu demee nag, maanaam amul diplomatie ci mbir yi quoi. Maanaam moom day ñëw jël mbir yi wax ko ni mu demee.
Bu ngeen mënee faj ngeen faj, bu ngeen mën faj ngeen dem.
Te loolu pareen saay xam nga ci di wax ak nit koo xam ni wér na ak ku ñu wérut ak ñu jàq, dafa am tamit benn façon communication boo xam ne noonu nga war a communiquer ak ñoom, parce que nit mën nga dalal xelam sax ba xelam dal ba mu am confiance, comprendre nga, gën a mën a réfléchir am kii, parce que pareen saay espoir dafa baax nga jox nit ki yaakaar rak yu mel noonu.
Si.
Yooyu nag dafa am nit ñoo xamante ne bi ñoo ko mën a waxee, mais moom boo déggee ni nga xamante ne bi noonu la waxee, ñëw na wax na ay kii ak ay plainte yoo xamante ni gars yi wax nañ ko, ne nañ plainte ay plaintante lay doon.
Waaw.
Donc ay plaintante lay doon, loolu dafa mel ni moom day xaar bañ plainte ko muy soog a plainte, maanaam ku ko plainte du la plainte, xam nga.
Bu leen médecin plainte ñu plainte leen.
Donc bu fekkee ne nit ki def na loo xamante ni bi jaaduwul, yow nga gis ko, defe naa ni da nga ko war a plainte, waaye doo ne bu may plainte ma lay plainte.
Ci njiit.
Loolu mooy boo ma plainte du ma la plainte.
Du ma la plainte.
Kon loolu mooy li nga xamante ni bii moom noonu la xam naan ay plainte lay plaintante lay doon. Donc fi mu toll nii moment bii mu génn, bi mu génnee wax, maanaam da ngay gën a sax découragé ci yëf yi. Maanaam yëf yi dafa mel ni fi mu toll nii daal solution amut, nii muy demee nii lay demee, te donc wañ kii na daal, maanaam ni mu waxee daal.
Waaw, mais alaaj, ñun nag ñoo bëgg kuy jël ay décision bu fekkee dafa jot.
Waaw. Waaw.
Moom ak lu coow li bari bari daal, nee na lii xew-xew na, 1er septembre liggéey bi day door.
Waaw.
Loolu koy Alaaji kilifa lay moo
Waaw, liggéey bi lay doon, mais xam nga ni, xam nga man damay wax ba tey ne la, xam nga son yi bu li ñuy tuddee temps mbir mu individuel la.
Alaaji.
Temps lu individuel la.
Waaw. Si.
Mi ngi mel ni tey jii rek xaalis.
Waaw.
Yow tey mën na am, mën nga am 1000 francs, jàpp ni lu rëy la.
Waaw.
Assane mi 1000 francs du doon dara ci moom.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? C'est parce que bokku leen gis-gis, bokku leen nu ngeen di doxalee. Waxtu tamit, temps tamit noonu la mel. Gis nga temps wu ki nga xamante ni kii tey mooy courtier, ay wax naa la ne la maanaam ki nga xam ne pourcentage am lay xaar, kooku loo ko xaarloo day yàgg ci moom.
Amul temps.
Amul temps. Bokkut ak ki nga xamante ni kii moom dafa soxla temps pour organiser waat mbir yi, pour teg ko ci yoon, pour fexe malade yi kii. Kooku loo ko jox ci temps tamit day tuuti ci moom, day xat.
D'accord.
Moo tax ma ne bi ñuy def négociation yi, bi ñuy négocier yëf yi ni nga xam ne noonu la war a demee ak plan bi ni ñu ko war a tëralee, donc dañu waroon a privilégier, dañu waroon a jiital ñi nga xam ne ñooy médecins yi ak malade yeeg kiiwu malade yi sax dañu waroon a bokk ci waxtaan wi, ñu xool ni nga xam ne noonu lañ koy defee.
D'accord.
Mais bu fekkee ne ab courtier moo nekk fële, wala ñi nga xam ne seen pourcentage lañ yàkkamti mu dugg ba nga xamante ni bii kii comprendre, wala entrepreneur bi nga xam ne taxaw na yor kii maçon yor taxaw yor seen turel nga xam ne bu ñu journée wut du ñu fayu, ñooñu dañuy yàkkamti yëf yi dem. Fi mu toll nii temps bi nga leen jox nii sax ñoom ñu ngi naan oh affaire mënoon nañ ko tàmbali léegi rek, ñii mënoon nañ leen jël dugal ci camion bi rek yóbbu, xam nga.
D'accord. Waaw. Waaw, parce que temps yi bokkul.
C'est que temps yi bokkuñu, temps yi ñoo bokkul.
Waaw si.
Ñii yàkkamti nañ ñoom, ñii génn bañu rajax ba tàmbalee liggéey, comprendre nga.
Si.
Ñii ñoom ñi ngi naan lii mënta dëgg.
Camion kay.
Donc il faut que ñu xam ni mbirum temps moom mbir la moo xamante ni bi mbir mu doy waar la.
Ay ca.
Moo taxit yenn décision rawatina Hôpital, du toxal marché.
Macha Allah.
Donc il faut ñuy bàyyi xel ci yooyu.
Macha Allah, jaajëf. Kon ñu fàttali leen tey sax dañ ko mel dañ ko xaw a fàtte, ñaari sponsor yooyu la ñooñu gunge, muy boutique La Solution ak KP. Dinañ ci ñëw ci njeextal gi incha Allah.
Non, KP ñëw nañ ci.
Ah, ñëw nañ ci bu baax.
Waaw, ñëw naa ci.
Ay
Foo demoon?
Waaw, yow xanaa da nga doon nelaw.
kon xam naa daf fekk kon non, daf fekkoon bi may coordonné ak Mohamed. Non, maa ngi Mohamed dafa am lu ñu doon coordonné ci commencement émission gi.
Ah waaw, KP kay macha
Voilà,
Gaa yaa ngi yónnee.
Allah.
dama doon coordonné ak Mohamed ci biir ci bi ñu commencé.
Am na ku ma woo barke mu ne ma kaa bëgg naa laa yónnee waaye amuguma KP yi.
Soble bi.
Ma ne ko waaye xaaral ba am ko. Mu ne wala beneen bi, ma ne ko ah garaawul, xam naa dama doon seetlu. Man tem Abu la.
Ay noonu Abu de, du Abu.
Abu bu fekkee yow la. Ah non non, dama ne ko baal ba am ko, mu reetaan.
Saxal ci loolu rek, nee ko baal ba am ko. Waaw, baal ba am ko. Waaw. Ayca, ñu dem ba Touba fekk fa soble bi nga xam ne mi ngi doon jar 7 jàpp 8000. Léegi nag soble ba dafa mel ne dem na ba 50 000. Lu ko waral, ñu dem xoolee élément bi dellu si waat.
Mbir mu yéeme lu kenn mës a gis, lu doy waar, ay jigéen yi xëccoo saaku soble.
Lii xool leen, lii xool leen ko, laa ilaha illallah, xool leen lii, xool leen lii, xool leen ko.
Ñàkkum soble mu tar mu jéggi dayo moo fi jaar. Kenn mënta gis doomu soble. Kilo bi ñu doon jaayee 140 dem yegg ba ci 400. Saako soble bi doon jar 1400 ñu koy jaayee 8000 jàpp 10. Commerçant yi nekkee ci pàkk soble ci marché Ocass dëggal li ni mel.
Saako soble ñu ngi koy jaayee 25 kilo bi daan jar 6000, 7000, jamono ji mu ngi jar 50 000. Jamono ji kii détaillé mu ngi koy jaayee kilo 2000 francs. Tey fii ci Touba maire bi jënd na ko ñaari saako, ñaari saako yi taxaw ko 100 000, muy jaay kilo 2000 francs. Tey moo am si pàkk soble fii ci Touba. Si xëy ba léegi kenn xamul prix bu ne am na fi tey, prix bu ne 1500, 2000, 25 kilos 41 000, 25 kilos, 25 kilos 50 000, ñaari saako yi 25 kilos 100 000.
Ñoom commerçant yi nga xam ne njàqare daf leen a ñeel ci jamono yi nga xam ne ay semaine dong moo des ñu amal màggalu Tuuba, nee nañu dañoo xamul ana lu waral yokkuteg soble bi.
Kenn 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 mënta comprendre lii. Fii daal ku fi teewoon rek kenn xamul lan la, kenn mën la expliquer. Oto bu ñëw gars yi dañ koy jiiroo ko comme ki gis ndawal, oto bu ñëw gars yi jiiroo ko.
Clients yi ñëwoon di jënd si jaaxle lool, yëkkati seen kàddu yuuxu wàllu, sàkku ci ngànk nguuru Sénégal ñu taxaw ci mbir mi.
Waa Kabaal mii amul doomam soble, doom amul toq.
Touba Mbacké, Mamadou Makhtar.
Touba Mbacke, Mamadou Makhtar Sarr, ñu ngi koy ziara bu baax a baax, di nuyu mboolem équipe bi nekk foofu la ca Walf Mbacke, ñoom kii bi ak naka waa ji yor commercial bi, Alaaji Mamour Diop.
Diop.
Jaa ngeen jëf sama gars yi ci liggéey bu am solo bi. Kon élément boobu la Mamadou Makhtar Sarr moo ko def, ñu daal di koy jëlee foofu la ca Walf TV. Assane, soble bi daan jar 100 ak lu teg ci ay kilo, léegi dem na ba 2000 francs. Saako bi daan jar 7000, léegi mi ngi 50 000. Ndax ak ëppal la wala soble moo manqué Touba, wala lan nga jàpp ne lii lan la, wala ak saboté la?
Waaw, am na ay points yoo xamante ni am na ci.
Muy
Mooy bu fekkee dañ doon kaas ni soble si saa suñ ko bayee ba pare duñu am fuñ ko denc, day nëb wala ñu gas ko suul.
Loolu mbay bi la. Mbay mi la.
Soble mbay mi, waaw.
Waaw, moom la ñuy wax.
Léegi ginnaaw Yàlla dogal na ñoo doon kaas importé bi fi ñëw sonal ñu. Man jàpp naa ne importé bi xanaa bu ñëwoon soble dina importé bi dañuy giiroo.
Bi importé bi la. Waaw, moo nekk nii.
Waaw, léegi nag ñi nga xamante ni ñun ñi ngi fi di bay, nañ jël suñu soble soosu wàcce ko tëj ñun léegi suñu soble ñun. Ndax gars yi da ngay wax maanaam soble Sénégal bu ñu ko toggee ceeb bi day tooy, nga wàññi ndox mi.
Gaa yi
Da ngeen mënut a togg jigéen ñi koo si wax naan seen Sénégal de moom seen soble day boo toggee ceeb bi day tooy.
Waaw, ba ci ceebu mbay mi.
Léegi nag ginnaaw soble ñun am nañu ko, nañ jël si suñu soble si togg.
Waaw,
Bu fekkee mënuñoo togg ñu xam ne mënuñoo togg.
d'accord.
Am nañu soble, soble si lu mu yokk rek doyut. Soble si importé si lu ñu ko yokk rek doyut, nañ ko fi bàyyi.
Waaw,
Te bu fekkee ni nag waaw, ñu dem suñu soble ñun.
importé bi ñu bàyyi ko fi. Kon mbay mi nag
Soble, waaw, jënd soble mbay mi.
ah, ñu bàyyi ko fi bañ koo jënd. D'accord, d'accord.
Mbay am na soble mbay mi ngay dem jënd dem di giiroo ji importé tey kaas.
Mais Assane, am na ñu ci investir ay millions jënd ci ba pare.
Ma ne waaye na investir millions yooyu ñu investir fee, nañ ko investir si mbay mi. Bu ñu demee si àll bi liñ bay ba pare ñu jël ko indi ko defar ko jaayaat ko askan wi. Mën nañ ko lu ñuy dem bitim réew di fa jëlee soble di ko indi te xamuñu lu ñu ko traité ak lu ñu ko bayee, loolu rafetul.
D'accord.
Bu fekkee ne gouvernement bi laale na ci wala mu taq ci, danañ ko gën a yokk fii ba après màggal. Ndax Touba moom ñun saa bu ñu fa demee wate ji duñ gañee. Dañuy jéem a waaw, ñun waa APR.
Yéen saa yu ngi fi demee wote ji. Yéen ñan? Ah, léegi kon avoué nga kon.
Non, élément bi tax rek.
Ah, kon yéen waa APR saa yu ngeen duggee Touba ñu xañ leen ay carte.
Ah, ñu torturer ñu, xañ ñuy carte.
Waaw, kon nag soble bi bu tee ci yéen la jógee.
Bu fekkee nag ñun ñoo ko yokk dinañ ko gën a yokk. Ba ngeen xam ne waaw dañuy dóor dañuy fayu fayu.
Ah bon? Mais lu ngeen ci jublu, Assane?
Dëgg waaye wane wuñ ne ñun ñooy seen kilifa.
Mais njaboot gi seen njaboot la.
Il faut que ñu nangu ne ñun ñoo njiitu dëkk bi, ñu nan wàññi soble si, mënuñu ko, ñu gën a yokk soble si, te ceeb baa ngi ñëw ak diw gi te màggal gaa ngi dëgmal.
Ah
Waaw.
Assane wax nay wax de. Alaaji, noo jàngatee élément bii nga xam ni ñu bari yéemu nañ ci de, wax dëgg Yàlla, parce que yokk gi prix bee gaaw ak ni mu yéegee.
Waaw. Waaw, xam nga man dama wax ni rek Assane, soble mbay mi ngay wax noonu, jigéen ñi waxuñu ni ceeb bi day tooy, dañ ne day seey.
Day seey.
Waaw, day seey quoi, day doon ndox, maanaam loolu la ñu wax, maanaam xam nga soble bi.
Soble say seey.
Kon qualité matière bee baaxul.
Waaw, xam nga ñëlee defe naa matériel bi ñu am ba te et puis soble bi moo gën a résistant, moo gën a mën a yàgg tamit aussi.
Bu bitim réew.
Waaw, moo gën a mën a yàgg. Bu tey jii boo leen jëloon ñaari saaku soble yi teg leen, bee moom léegi mu nëb ba yàqu, te bee mën na diire lu yàgg loo xamante ne bi du yàqu, parce que daanaka ndox mi day loolu quoi. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la ñuy wax ci mbir mi. Tey bon, fi mu toll nii moom soble lañ gisut. Xam nga jigéen ñi bi di xëccoo lii, bu ñu gisoon soble mbay mi dañ koy kii, mais soble mbay mi moo fi newut.
Waaw, suul nañ ko la ñoroon daaw, suul nañ ko.
Comprendre? Waaw, loolu mooy problème, soble mbay moo fa amut. Bu fa amoon problème du am. Kon jigéen ñi bu ñu kii it dañuy dem jëli ko, parce que dana am période yoo xam ne soble mbay mi rek la ñuy autoriser ñuy jaay ci marché yi, ñu bloqué bii. Donc fi mu toll nii nag soble bii moo fi ne.
Ah, yaasa bi de ba yaasa bi.
Léegi nag diggante bi li ci doy waar mooy le fait que ñu jékki-jékki rek ñu ne bu ñu ñëwoon soble amut Sénégal, ñu xam ni pénurie soble moo amut, moo am.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Jàpp naa ne Touba luñ mën a yaasa, Ndakaar leen dàq yaasa.
Waaw, dàq leen a jaay ndékki.
Waaw, Dakar leen dàq yaasa. Dakar ñi nga ca soos ya, Dakar ñi ngi ci saa yu ñu xëyee la ñuy utiliser ci soble.
Bilaay. Sandwich ya.
Defe naa ni moo ëpp gi te Dakar soble manqué wu fi.
Waaw, dëgg la,
Waxuñu ni de yëguma bokk benn yoon fu ñu ñeema soble bi yegg na fii.
dëgg la.
Léegi nag lu xew ba tax ñu jekki-jekki ñu ne Touba gën ta sori ci dëkk bi, gën ta sori Ndakaaru ci dëkk bi, soble bi fii lay wàcc ci port bi. Lu xew ci diggante bi ba ñu ne Touba kat soble amu fa? Xam nga loolu tamit beneen mbir la. Bon, dañuy poser ay question rek laaj, parce que war nañ ñoo jox ay explication lu tax dëkk yi gën a sori Touba ñoom ña ngay am soble, mais Touba moom soble manqué fa. Yooyu yëpp tamit war nañ ñu tontu ci loolu.
Da nga jàpp ni sabotage la.
Ah, peut-être daal am na lu am. Xam nga tey jii dégg naa ni ñu ne am na ay camions yoo xam ni ñi ngi chargé, ña nga jëm Touba pour yóbbu soble. Lu tax boobu ba fan yëpp chargé wuñ pour dem Touba? Am déet?
Waaw, ay question la de.
Yooyu yëpp ay question la yoo xamante ni bii war nañu ko laaj.
D'accord.
Parce que bu fekkente ni bii tamit dafa am yenn yoo xamante ni bii, xam nga waa ji nee woon na ba ñu gañee Macky Sall, mu ne dafa am envie sax xolli autoroute Ila Touba.
Dem xolli ji. Waaw.
Waaye est-ce que tamit gars yi néew ñu ne nañ arrêté soble bi?
Est-ce que bëggul woon xolli fee, xolliwul lii
Te tey jii bu dee tey soble la, est-ce que ëllëg mënta dem ci ceeb? Est-ce que ëllëg mënta dem?
foofu ca Touba?
Ah, man non, c'est que waaw, c'est que loolu moo
Waaw, mais alaaj, loolu moo mënta nekk ci Sénégal parce que mënoo jël benn dëkk,
Lu tax soble si nekk?
jaaduwut. Le fait que ñu jékki-jékki
benn dëkk.
Lu tax soble si nekk?
ne benn dëkk bii rek lii manqué na fi.
Waaw.
Saaku 5000.
Waaw, sa non, waxuñu 5000, bu ñu nee 5000 ke saako 50 000.
Waaw, parce que nag affaire yi, waaye yow 10,000.
10,000.
Waaw,
Yow Assane, foo ne 7000 ci la jógee dem 10,000.
xam nga loolu moom mooy li nga xam ni jaaduwut.
10,000
Loolu nag léegi, loolu nag la gars yi war a def taxaw seetlu, jàngat lii lu ko waral, lu tax loolu,
ci benn dëkk rek, benn dëkk.
Waaw.
Après élection, mais saa yow déggoo li waa ji wax léegi,
lu tax après élection ñu jékki-jékki.
Ah, déedéet
déggoo li waa ji wax.
Ah waaw,
déedéet.
Ah, nee na lu tax Touba élection yi joxuñu leen affaire yi.
ah, yow tey jii li ngay wax ni
Mais nag ci commune ba moom soble si nam daan kii de, mais biir dëkk ba commune bi moom.
Ah, commune bi moom saako 7000 la.
Waaw, commune, waaw, non, commune bi niñ daan ñi ngi lekk soble ni ñu ko daan lekkee mi ngi ci am.
Ah,
Kon biir Touba daal comme que
Waaw, waaye biir
leer na leen mi ngi lekk soble léegi.
woote ñu ngi lekk soble bu baax.
kon daal, parce que nag li jaaxul li ci flagrant
Ah, doy na waar. Waaw,
Commune bi moom ñoo ko gañee moom.
mooy àdduna bi yëpp benn dëkk ni ci coppet ñi fay jaayee sac 50 000.
waaw, ah, loolu moom doy na waar Assane daal, loolu daal.
Waaw, parce que élément bii nii kii di ñu illustré Mohamed Seck wala Modou, lii la Assane doon wax sànq, lii saa élément bi ñuy seen dañuy soble mbay la.
Waaw, soble saa ngi nii.
Ñii ay baykat la ñoon yu bay ci réew mi ba bay ab soble ba def ci seen alal ak seen doole.
Gars yi nanguwuñ koo jënd.
Nee na jënduñu ko ba mu yàqu ñu koy suul. Waaw, lii defe naa élément bi daaw la woon. Après bi lii xewee dañ ko génnewaat pour wane ni ñun ñuy jëggaani ba muy manqué am nañ soble mbay.
Am na fi dañoo lànk waaye yaasa yaasa
Non, de fi mu toll nii tey buñ la wanoon, xam nga tey lii soble la, buñ la wanoon li fiy yàqu ci mango, li fiy yàqu ci kii, xam nga fruits yi yàqu, li yàqu zone yi dafa bari.
pomme de terre yeeg yooyu ak mango ji, darkase bi mat, lépp a yàqu, ba si déem sax day yàqu,
Xam nga yooyu yëpp nag il faut ñu wut ay machines yoo xam ne transformé kii defar, xam nga
D'accord.
sump.
ay sos usine dafa war a am.
D'accord.
Comprendre nga?
Mais xam nga fi mu toll nii li yàqu dafa bari de.
Jaajëf, dafa bari.
Yàqu bari na trop si gàncax.
Waaw, parce que lépp dañuy jéggaani rek, jéggaani, jéggaani.
Jaajëf. Ousseynou Thiam ci YouTube bi nee na Bamba Fall day wax tey 17h.
Macha Allah.
Waaw, kon boog mbokk yi xamee leen ko noonu. Alaaji
Ah, sama yoon newu ci li muy wax moom.
Bamba day wax. Waaw, Bamba day wax tey te bu commencé dañuy dagg émission bi de.
Waaw, man luy sama yoon ci li muy wax.
De bañ a dagg par force émission.
Kooku moom mënta dagg sax.
Maa ngi koy Ramatulaay Mbodj, xam nga lu ma ko wax démb? Dama ne ko li ma naqari mooy émission bi ñu dagg.
Kooku moom mënta dagg film Mickey sax.
Dinaa si ñëw.
Film
Baax na.
Mickey.
non, Bamba day wax tey.
Wër na Ramata la laa wax dem, danaa ko naqar, benn naqar laa am mooy suñu émission bi ñu dagg ndax Ousmane Sonko muy wax.
Ma ne Mickey sax la mënta dagg laa
Ah
Te tey am na ku ma diglu, ñu ne ko Ousmane Sonko li mu wax, mu ne kan leen wax démb, man yëguma sax dara daa wax, te moom moo informé gars yi kan leen wax démb.
ah
Waaye mun yëguma ko sax, maa nga dégg si benn rajo tey.
ah, kañ wax dem.
Ma ne ko yow nga diglu ba dugg boîte vocale.
Ay ja
Waaye daal bu ñu fi daggate émission ndax Sonko muy wax.
ay ja, ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, njiital des médias. Am na ay kàddu yu mu yëkkati woon ci émission bi mu seq ak Papa Ngagne Ndiaye, ñu dellu si waat.
Biir palais nuyonteeg moom, soit mu jox ma lenge yi wala mu gunge ki muy jox lenge yi.
Premier tour wala deuxième tour?
Ma ne 2024.
Ci Non, dama ne ci premier tour wala ci deuxième tour.
Non, Macky Sall bu bokkee ci élection 2024, troisième lay jël, day xool ku muy soutenir.
Ok, waaw, d'accord, mais
Te nag dama la bëgg a wax lenn. Gis nga, yaa ngi insister sànq di ma wax troisième mandat. Gis nga, su insister, su demee ba gëmloo Sénégalais yi ne moom day def troisième mandat, danaan ko fekk Mermoz assiégé ko. Mermoz lañ koy fekk assiégé ko, comme moom ni mu naroon déloger ji Wade. Ñun danañ ko fekk Mermoz incha Allah, parce que sorianto wuñu kër góor gi. Mermoz c'est quelque part, absolument.
D'accord, mais soo gis.
Mi ngi noonu, Papa Ngagne Ndiaye moo doon amal boobule waxtaan ci digganteem ak Bougane. Point yi bari na loolu, ba ci biir point yi am na fu mu koy laajee, mu ni ko daal nañu mooy moytu tout sauf diw. Tout sauf diw bi nag nee na la ñu daloon lépp nii ci Macky Sall mi ñu daloon ci Ablaye Wade, moo tax tout sauf diw. Itamit nee na président Sall bu insister dinañ ko fekk Mermoz këram. Waaw, assiégé ko, maanaam jëlee ko fa.
Fekk lu nga fekk luy loolu. Ah, jëlee ko fa. Waaw, sunu dernier chance bu Sénégal muy président Bougane Gueye Dany, futur président bu Sénégal moo doon wax.
Futur, waaw, parce que nee na moom 2024 day dem, Macky Sall jox ko lenge yi wala mooy gunge ki Macky di jox lenge yi.
Ki Macky di jox lenge yi.
Waaw, nee na moom lay doon wala moo gunge ki koy doon, waaye dafa bëgg a wax ni daal Macky moom du fi nekkaat.
Non, moom bu mu Macky joxu ko, moom Sénégal yee koy jox. Macky joxu ko, du gunge ko ànd ak Macky.
Passation de service lay wax.
Ah, bu gañee ba pare.
Waaw, bu gañee lay wax.
Waaw kay, incha allahu rabbi.
Kan lay doon moom?
Waaw, moom mooy sunu dernier chance. Xaj na Yàlla mën naa dogal nag ñu am beneen président bu doonul moom.
Waaw,
Mais su boobaa di nekkoon rek la ñuy nekk.
waaw,
Mais sunu dernier chance pour Sénégal rang yi jub mooy Bougane Gueye Dany. Léegi nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, gis-gisam la, ànd nañ ci ak moom te nangu nañ ko à 100% ñun Sénégal.
D'accord. Tout sauf Macky, nee na tout sauf Macky nañ ko moytu.
Waaw, tout sauf Macky dañ ko doon wax tout sauf Abdoulaye Wade.
Waaw.
Léegi Macky ñëw, ñu gis ni Macky kat am na lu des, wala boog président am na lu des pour mu jubbanti rang yi. Léegi nañ bañ a waxati loolu nag, ndax gars yi teñ bàyyi xelu askan wi ñuy fowe président Macky Sall, Ousmane Sonko, loolu fowe xelu Sénégalais yi la.
Lu tax loolu?
Noonu nañ bàyyi di wax Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Borom xam-xam yaa ngi fi. Fii président Macky Sall ngi fi, Bougane Gueye Dany mi ngi fi, ñoom Pape Djibril ngi fi, ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom bari nañ.
Thierno Alassane, Ablaye.
Nañuy wax Sénégal rek, nañuy laaj.
Ok,
Mais buñ fi maanaam président Macky Sall wala Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko bu ñëwee bu jëlee réew mi, bu defee nii, bu jëlee réew mi nii, nañ bàyyi yooyu. Dañuy dem laaj rek, xamuñu ba xam danañ leen jox wala duñ leen jox. Dañuy wëri parrainage, xamuñu ba xam danañ valider seen parrainage wala duñ valider seen parrainage. Kenn la si candidat am leeru.
d'accord.
Voilà.
Kenn la ci candidature am wóorul di kàddu yi Assane Mesere. Alaaji, noo jàngatee kàddu yi Bougane ci ñaari tomb yooyu, mooy tout sauf Macky nañ ko moytu, beneen beet mooy bu nanguwut a dem daal danañ ko fekk Mermoz.
Waaw, man de loolu mucc naa ci.
Mooy
Man defuma woon tout sauf Wade.
waaw, yow loo defoon?
Waaw, defuma woon tout sauf Wade.
Yow moom nga voté
Non, Ibrahima Fall laa voté loon. Waaw, parce que bi ma ko dégloo mu wax.
kon kay def nga tout sauf Macky, tout sauf Wade.
Non, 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 mais dama ko déglu, c'est que depuis bi ñu demee deuxième tour voté jiw ma. Dama ko déglu mu wax. Bi mu waxee ma gis ni bon, jàpp naa ni kii kat mooy ki gën ci Sénégal, muy Ibrahima Fall.
Muy kan? Muy Ibrahima.
Bi ma ko dégloo mu wax, parce que convaincre na ma, parce que biñ ko laajee lan mooy sa problème ci la mooy problème mu réew mi, daf ne réew mi problème mu jikko lañ am. Ma bokk ak moom gis-gis ci loolu, ma jàpp ni réew mi problème mu jikko rek, buñ jikko yi bu ñu Fexee mu defaru rek, lépp defaru.
Nga jox ko sa carte.
Maanaam bu ñu fexee ba kiy xëy di xëy heure, bu ñu fexee ba ki nga xamante ni kii tey moo nekk ci jubadi, ki ko jàpp ne ko nekkoo ci jubadi, teg ko ci njub, du nangoo jaar ak moom ci jubadi ba génn ca, ba waaj a génn ca, yooyu yëpp bu ñu ko nangoo rek, bu ñu nangoo ni ñëpp nangu ni kat ku ne dafa war a def li mu war a def rek, pour man réew mi dina dox. Moo tax bi ma ko déggee mu wax rek, ma ne ah, kii jar na jàppale. Am na nag ñu ne ma woon kii boo ko jàppalee da ngay yàq sa carte. Ma ne leen carte bu yàqu amut.
Déedéet.
Ma ah, lu tax? Ma ne leen bon, même bu doon moom du votel boppam sax, man convaincre na ma, dama koy votel. Man noonu laay voté quoi. Voté wu ma nit, c'est parce que non, vote bu may voté nit, damay voté koo xam ne dama ko gëm, damaa gëm li muy wax, déglu ko, dégg ko.
Yow programme ngay wotee. Ok.
Voté wu ma nit ngir mbokk, voté wu ma nit ngir xarit. Du ma vote bu sama xarit doon kii mu leer ma ne ma jubut, du ma ko voteel.
D'accord.
Bu sama mbokk doon dem élection mu bir ma ne ma kii jubut, du ma ko voteel, parce que pour man loolu mooy vote quoi.
Dundi affaire mag ñu njëkk ña ngay dund.
Waaw, kan mooy dund mag njëkk?
Yow
Non, programme la la wax.
Dund ma kii c'est que dama la bëgg a wax ne la, xoolal, am na ñoo xamante ni gis nga te Assane ci jamono yooyu nguur Ablaye Wade, Yàlla dafa de ma bari ci ay xarit trop ñoo xamante ni bii ñu yor ay ndomba tànk lañ, ma séq ak ñoom lu ne, mais voté lu ma leen, wallaay voté lu ma leen, parce que
Xam nga yow, xam nga moom, xam nga yow moom da ngay dof doflu. Affaire bi gëm-gëm la daal.
ngëm-ngëm la quoi.
D'accord.
C'est que loolu pour man loolu mooy li nga xamante ni moom la sénégalais yëpp war a voté.
D'accord.
Waaw, loolu la sénégalais yëpp biñ demee ñoom ñaar te Ablaye Wade ak président Macky Sall mii tey biñ demee deuxième tour, xam nga am na ñoo xamante ni bii man dama ne bon, naa toog jàpp sama jàmm, parce que président Macky Sall mi bërki Dembo Ndiaye mi ngi nii ànd ak Idrissa Seck, ñi ngi koy jàppale, te Idrissa Seck ko fi doon wax bërki démb affaire millions yi milliards Taïwan yi, wëlbatiku bi mu ko fi bi ko Ablaye di kii mu naan parti bu tudd réew mi du am, ak tamit bi nga xamante ne bi dem na fële di voté yorut carte d'identité.
Seetaan. Milliard Taïwan waaw.
Am na yu bari yoo xamante bi teg naa ko, yoo xamante ne bi tax na ma ne bon, du ma voté. C'est que pour man bon, yooyu mooy yi nga xamante ni mooy waaw, tout sauf diw.
D'accord. Kon yow noo déggee tout sauf diw nañ ko moytu.
Xam nga moo tax ma ne loolu nga xamante ni moom la wax noonu, man defu musuma def noonu. Nit ñi nag defe naa ni léegi dañu yeewu, defatuñu tout sauf diw. Nit ñi léegi li ñuy def mooy dañuy xool, dañoo xool nit ñi, déglu leen.
D'accord.
Yaa ngi dégg, waxuñu tout, moom moo bëgg ñuy wax tout, muy ñoddi ak tout.
Ñu ngi waxtu kay, nit ñi waxtu, nit ñaa ngi waxtu de.
Nit ñi neewuñu tout sauf.
Ah.
Waaw, parce que bu ñu ñëwoon tout sauf, kon Bougane doon na am pare yu ko jàllale.
Tout sauf.
Am na parrain de.
Waaw, yaa ngi dégg,
Bougane kay li mu am si parrain ëpp na.
Ah, bu ñu ñëwoon tout sauf lu
waaw.
Am
tax nga wax loolu?
Ah, kon kañ doon na élection yi
na ay parrain kay.
Boo amee pare tax jàllul?
romb yëpp doon na dem.
Ah, dañ ko bloqué.
Lu tax jàllul? Waaw, mais kuñ bloqué mooy jàlloo.
Waaw, xam nga tey ji xool nit ki mu neex la nga ni kii daal.
Waaw, am nay pare dañ ko bloqué, lu tax mooy
Wallaahi ay parrain bi niñ ko laajoon yóbbu na ko bu mu am lu ko ëpp, mais gars yi ñoo xool xam ne yëpp a baax.
mais mën naa ëpp te baaxul. Dañ ne ko li nga indi baaxul.
Wallaahi sim Yàlla xam na ni yëpp a baax.
Waaw, c'est que Assane,
Waa kii lu ko dal?
Man damaa leer ni yëpp a baax. Man xam naa li tax ñu koy jéem a kale.
léegi nag
Ragal la.
waa Assane, may ma yeggale, wax nga ba pare.
Wallaahi ragal la. Non, dafa matal parrainage.
Waa deux ans waa, mais déglu ma, xaritu Bougane nga, d'accord, mais nag da ngay bàyyi nit ñi wax seen xalaat.
Waaw. Ah waaw, waaye dafa matal parrainage.
De ñoom seen xaritoo gi moom daa gaaw sax de.
Waaw, da nga may déglu rek.
Non, man réew mi laa bëgg de, te moom mooy Sénégal.
Waaw, mais da nga may déglu rek. Leneen li am, Bougane day wax wax yoo xam ni mooy gën a tax nit ñi sax di xalaat naan Bougane mi ay pion Macky Sall la ak kii.
Waaye nag non, loolu moom génn na ci léegi.
Parce que waaw, mais déglul wax yu garaaw yu Bougane di wax,
C'est fini de. Campagne la def de, jël ay millions dem campagne yi.
Lu mu wax?
ay dañuy assiéger président Macky Sall, fii la ñuy jóge dem assiéger ko.
Waaw. Waaw.
Yooyu bu ko Sonko waxoon tey, coow li ne kur.
Ah, du fanaan këram. Waaw, bu fanaanee këram it coow li na kur de.
Ah, bu ko waxoon tey rek léegi ñu coow li ne kur, ñu ne voilà, nee na lii dégg ngeen ko, nitu fitna la, kërëb kërëb. Mais Bougane moom moo ko mën a wax moom te dara du ko ci fekk.
Waaw, dañoo xam ne du nitu fitna, dañoo xam ne Bougane du nitu fitna.
Ah, Bougane moom lu ko neex mu wax, mais dara du ko ci fekk.
Waaw, Bougane moo ko mën a wax ba pare te dara ko ci fekk. Est-ce que du président Sall da ko faalewul? Voilà, ñàkk a faale la wala parce que
Da kaa faale. Non, non, non.
Bougane bu Macky Sall romboon mu jël xeer sax tëmbal ci oto bi, du kenn du wax dara. Dañ naan Macky day wàcc fi, ah c'est Bougane, ça va, daal di avance.
Waaw, ndax dañoo xam ne jaadu na. Mais dañoo xam ne loolu jaadu na. Dañoo xam ne moom lu mu xool ba def ko rek lu jaadu la, du def lu jaaduwul.
ay nga ni boo toog mag romb bu tëmbalee xeer.
Wóor na Yàlla, Macky bu ubbi day ubbi fee bi rek, ah Bougane ça va, da nga def. Bougane
Waaw, ndax boobaa Macky dana xam ne Bougane mi li tax mu def lii jaadu na.
ah xam nga yooyu.
Bougane li mu def jaadu na.
Waaw, parce que Assane
Yooyu mooy yi nga xamante ni waaw waaw, gars yi jël ko presse bi xoolal.
lu tuuti Sonko da koy wax. Après gars yi jël. Am na lu fi waxoon ba gars yi daan ne bu ko waxaatee ñu dem këram yeew ko bam lu mu waxaatee woon sax am na lu mu waxoon dañuy wax ma président Sall lan Kaddu bu ndaw.
Non, Non, Sonko lu mu wax. Bi fi
Waxoon na fi
Ñu ngi kërëb lañ koy fekk.
ne Macky Sall buggut Casamance rek. Léegi gars yi jël ko.
Waaw.
Mais bu waxoon lii léegi nga gis gars yi ñëpp xoolal point de presse, voilà, gis ngeen ko kërëb kërëb.
Waxoon na fi ñu dem pale génne ji ko. Bu ko laajee ñu dem ba pale.
Mais Bougane moom mën na wax lu ko neex.
Waaw.
Waaw, lu tax loolu?
Bu ko neexee invité Bougane da koy wax ci teleem, du am doole, mu wut mu muuti ci télé jàmbur invitation ne xanaa foofu bu ma ko waxee dana saf.
Nga
Bu demee wax gars yi bàyyi ko.
bu ko neexee bind ko dong si paasam.
Yaa ngi dégg,
Waaw.
da koy tiwitee di topp di for tànk lu Macky wax fii mu wax, kenn du ko wax dara. Yow bu Sonko ne woon ma ngay topp tànk rek léegi di gars yi voilà li muy def nii waru ko def. Kërëb kërëb, mais Bougane for na tànk ba fori laaf.
Bokkuñ kii,
Macky jël avion, mu jël avion topp ko.
Seddoo coono askan wi la mujjee indi.
mais lépp si jàmm ak salaam la.
Ah non, mais c'est que Assane, c'est que nag
Lépp la ko def si jàmm ak salaam, mais kee nag defu ko si jàmm ak salaam.
Non, Bougane aay na nag.
neexul ba yow bàyyi. Gis nga sa waa ji, xam nga la moo ko sonal? Li ko sonal leen rek la, nangu li Yàlla dogal. C'est que gis nga Bougane, wóor na Yàlla mënoon na def carrière politique bu baax. Xam nga moom dafa am lenn lu mu am. C'est que pour man bon dama koy conseiller mu xam. Dafa am lenn loo xamante ni bi am na ko. Muy lan? Bougane taxawal na dara ci réew mi. Du dëgg. Jéem na. Am na yu mu taxawal, am na lu daanu, am na yuy dox. Du dëgg.
Lu daan du moom.
Te yi daanu man jàpp naa ni non, du moom moo ko daaneel. Man jàpp naa ni foofu, jàpp naa ni non, c'est que Assane lii c'est que Assane wóor na Yàlla saboté wu ma Bougane, saboté wu ma ko de. C'est que li mu taxawal, wallaay xoolal da Assane, man loolu dama koy ñaawlu parce que damaa gisoon affaire yi bi muy li ko nar a daaneel te ñoom loolu du teeluñu koo kaas.
Waaw.
Muy Orange mi fi nekkoon di maye di def lu ko neex, comprendre nga.
Waaw, bilaay. Waaw,
Loolu mooy li nga xam ne moo nasaxal ñoom li ñu taxawaloon.
dëgg la.
Ay sénégalais doon ci liggéey di fa daan seen doole, comprendre nga. Mu nekk ni koo xam ne investir na ci réewam. Gis nga Bougane bi mu ñëwee dafa amoon départ bu bien, am sympathie sénégalais yi, comprendre nga.
Wallaay wallaay.
Mais bu mu jiital boppam, na xam ne sénégalais yi ñoo lay jiital, mais pas yow nga jiital sa bopp. Sonko mi jiitalul boppam, sénégalais yee ko jiital.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, bu ñëwoon di xëcc di ngand ngandul ne man maay nekk njiitu kii, du ko doon.
Mais nag tëjoon nañ mais tëjoon nañ fi ay kontam nag, dafa sonn, tëjoon nañ fi ay kontam.
Waaw, kontam bi bariwut. Kii moo fa ne ko xaw ma benn bi 2 millions, benn bi xaw ma wóor na Yàlla.
Yow compte yow kii 2 millions donc bu xëyee 2 millions donc li mu xëyee bu defee gaz la 2 millions donc essence la koy def nga naan ma lan.
Waaw, moo tax ma ne la compte yi tëjoon bariwul.
Mais essence am 2 millions donc 2 millions fan lu nekk si ay
Yaa ngi dégg, compte yi tëjoon,
Non.
xaalis lu nekk si xaalis daa nga xam ne tool.
xam nga ñi ko tëjoon ñoo tooñ seen bopp.
Ayca ayca, jaajëf.
Waaw,
Mi ngi noonu kon Bougane Gueye Dany, njiital gëm sa bopp. Xam naa ni incha allah kon ñu ngi koy ñaanal nag élection yi di ñëw moom Yàlla na parrainage am jàll ba Sénégalais nag, ba sénégalais xam Bougane.
Allahumma amin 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 waay.
Wax dëgg Yàlla nag fu mu mane, ndax ba léegi état bu Sénégal moo tee ñoo xam Bougane fu mu mane.
Ñi mu di jàkkaarloo moom de
Nañu bàyyi parrainage am bii di ñëw mu jàll ci élection yi, mu dem incha allah
incha allah ndax mooy sunu
mbirum parrain sax
wàcc si.
sànni tàcc.
lañ war a génne.
Ah
Ay parrain sax lañ war a génne.
Mbirum pare ni nga ko war a génne,
waaw, nañ ko génnee, ñu bàyyi gars yi ñu dem quoi, loolu mooy
Ñu bàyyi
ñu bàyyi gaa ñu dem
gën.
gars yi ñu dem. Ku
ku ne ku neex wootee ku la neex.
Ayca,
li Abdou Diouf waxoon ne kii baa ngoog ku mën a waaw nodd noddal.
jàkk jaa ngi noonu, ko mën nodd. Ayca, xam naa ne bu Pape Djibril bi xatee dinañ ko leb incha allah ba jëmmi jamono. Ousmane Sonko démb yëkkati na ay kàddu, wax na ay wax nag, ñu dem rési dellu si waat.
Dama bëgg mu leer nañ, nañu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaaru fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex. Mooy xam fu sa intérêt réew nekk nga ñeme ko, ndax ragal féete nag du ma ne day xañ wërsëg de, waaye dama naan yenn saa yi dafa xaw bokk tuuti ci naaféq. Koo gis rek am na fu mu féete, da koo fësal wala fësalu ko. Ndax tënku sa bopp toog ne man sama yoon newu ci, ci ñàkk ci féete la bokk. Ndax nu mu bokkee ci féete mooy foo gis ñaar ñu tongoo am na ko tooñ, ka seetaan nag dafa jàppale ka tooñ. Waaye li ñu sant ñun muy ci diine muy suñu aada, boo fekkee ñu tongoo nga gis ku tooñ danga ko naan sëñ bi yaa tooñ, daal di téye loxoom. Moo tax neutralité ay waxu tappale la. Kon mouvement boobu nga xam ne am na, yow militant bi, yow sympathisant bi, bu la kenn nax, bu ñu trompé ci combat bi.
Ñu trompé wu ci combat bi jàpp na ni daal carte la ak 2024 incha allah. Assane, Ousmane Sonko wax na ay points yu baree bare nag, xëy na liñ ci mën a jàpp ñun rek as akus lëf lay doon. Wax na ci élément bi ñu teg lu jëm ci wàllu ñi sàcc alalu Sénégal wala ñi ñu jox alalu Sénégal. Sama xel nag xaw na maa jox suuf si ñuy dagg di ko jox ñeneen, parce que nee na bis bu jotee ci réew mi alal ju ñu jël jox ko keneen ci lu dul yoon dana ko récupérer waat joxaat ko Sénégal. Sama xel moom ma may loolu, mën naa am mu doon leneen. Beneen bi itamit wax na ci ñaar ñu jàppante, yow mi ne yow ak saa ngeen jàppante, ma ñëw daal ne man nag faruma fenn, kon mu ne nee na am na foo far. Ndax da ngaa jàpp ni conférence de presse bi démb xam-xam génn na ci ak ay li ñuy wooyee tontu ay leader?
Conférence de presse bi day xam naa ne dafa am ay kii, ndax bi ma ko digloo daanaka daal man daal li ma si jàpp daal xam naa ni bokk na si li mu wax ni day bokk day doon candidat.
Loolu képp nga ci jàpp?
Waaw, day doon candidat bi ba yàgg mu daawaat génn saako yi daal di bu ma si waxtaanee ak suñu waa parti.
Non, loolu la jiital, kon yow déglu woo. Dafa jiital daal ni man maa ngi wax.
Non, daa njëkk a wax.
Waaye parti bi bari na ñu fi
Non, daa njëkk a wax, dafa njëkk a wax ni day doon candidat.
Waaw, dama ne li ngay wax nii moom la jiital, daf ni par exemple man candidat laay doon, mu ni ci kaw bu ñu ma jiitalee ndax ci parti laa bokk te am na ñu ci ne.
Waaw, non du waaw
Bu dee man lañ tànn nag damay bokk.
waaw, dafay bokk.
Waaw.
Xam nga fu mu ne nii affaire yi ginnaaw wóoragut te élection yaa ngi ñëw te dañoo war a def ay parrainage ak yooyu daal na kii. Te et puis ñoom it seen cas seen affaire baa ngi nii tas na, dañ see waroon a wax ba pare.
Affaire ban?
Maanaam affaire bi jeex na kii bi coalition Yewwi Askan Wi dafa jeex, jeex na.
Affaire ban? Waaw, wax ci bu dee dafa tas ak bu dee am nga preuve bi. Waaw, dama waa ñëw ci.
Waaw, comme que jeex na nag te amaatugut, ñoom dañoo waroon def conférence de presse wax ni sant ñëpp seen coalition bi ñaari kii yi dañ waxoon te jeex na.
Lan dafa jeex? Coalition du jeex.
Non, coalition bi jeex na, ñaari kii dañ waxoon.
Maanaam ay parti ñoo dajaloo coalisé.
Waaw, daan nañ ànd dem si ñaari élection yi, ñaari élection yi jeex na rek, ku ne dem na. Ousmane Sonko fi ne dem na ak parti am Pastef am dem na, ñee dem seen yoon, ñoom Déthié Fall dem seen yoon.
Waaw. Loolu tas la.
Waaw, tas na. Léegi nag kañ lañuy dajawaat?
Déedéet, loolu du tas.
Bu leneen amaatee dañuy dajawaat waxtaanaat ba xam.
Waaw, léegi lu tax nga bëgg a tuxal débat bi fële, Assane?
Non, dafa tas benn.
Déedéet, yow lu tax nga bëgg a tuxal débat bi fële? Ñëwal ci conférence de presse bi.
Beneen bi conférence de presse bi loolu laa si jàppoon, ndax it xam naa ne sax dinaa si dénoncé waale ñi nga xamante ni ñooy seetaan Ousmane Sonko.
Waaw.
Ndax Demba ku demee ni Demba nekk fi marché Alizé, place am yëpp da ko installé ay téléphone yëpp mu def si connexion ñu seetaan Ousmane Sonko, loolu du yoon.
Dafa aay.
Non, du yoon.
Waaw, lu ci aay?
Non, darut yoon, loolu nañ ko bàyyi. Kenn ku nekk ku ko bëgg a seetaan, kenn nit ku bëgg a seetaan na taal benn téléphone seetaan, waaye taal say téléphone yu bëri di seetaan loolu amul njariñ.
Waaw, lu ci aay? Lu ci aay?
Nañ bàyyi yooyu ñuy def. Loolu daal laa si doon wax.
Amalu la njëriñ ngay wax.
Waaw, loolu laa si doon wax.
Assane dañ ko laaj ci li Sonko wax, Assane génn ñag ba wax leneen. Alaaji, démb déglu nga Ousmane Sonko, loo jàpp ci point yi mu wax yépp?
Waaw, li mu wax de wax dëgg fa Yàlla am na solo, parce que wax na pour artu ñi nga xamante ni bii maanaam ku doon waaj a dugg ci tappale it booy boo def attention te xam ni lépp loo xamante ni bi def nañ ko ngir ak tappale, bu ñëwee nee na danañ ko xoolaat.
Waaw.
Te loolu it mooy li sénégalais yi di xaar. Sénégalais yi xaaruñu lenn lu dul li ñu am ñu yëg ko. Xam nga tey jii keroog damay dégg ndeysaan fële ca Kédougou or ba jafe-jafe yi nga xamante ni bii sénégalais yi maanaam tëgg yi sax daanaka duñu gis or ba.
Si. Waaw.
Or ba naan muy duñ ci gis dara. Et pourtant dëkk ba gis nga ko, richesse ba fay génn yépp dëkk ba jariñu wu ci. Yu mel noonu nag wax dëgg fa Yàlla bu dakkee it day baax, parce que bi may dégg temps yële passé ñu ne Mali fi mu toll nii léegi seen ab or ba nga xam ne moo fay génn teg nañ ci seen loxo ba léegi kiiwu malien moom moo koy ki nga xam ne moo koy moo yore mbir ma. Da ngay gis ni Mali moom commencé na dugg ci li nga xamante ni bi mooy li ñuy wax dëgg dëgg indépendance mi ngi ci.
Dëgg la.
Donc yu mel noonu nag mooy yoo xamante ni bii rek mooy li sénégalais yi wax dëgg fa Yàlla bëgg. Wax na ko nag, léegi nag des na sénégalais yi mottalil ko yéeneem ci naka muy lii nga xam ni moom la wax.
Waaw.
Wax rek la man fi mu toll nii.
Waaw.
Pour mu jëf ko il faut mu nekk. Léegi nag buñ ko falee jëfu ko ci la ñuy nit ñi di mën a wax, waaye bés buñ ko falee mu jëf ko sénégalais yi xam ni kii kat li mu doon wax jëf na ko.
Mais sénégalais yàgg nañoo dund promesse de.
Donc espoir boobu nag waa promesse, waaw, c'est que moo sax wax fi pour ñu gëm la di xaw a compliqué wala muy difficile, parce que dañ lay nattee léeg-léeg ci ñi jot a romb. Waaw, waaye nag nañ xam ni tamit il faut parfois nit ñi gëm, il faut moom ñuy gëm nit, gëm nit ba keroog ngay gis lu waroog li nga xamante ni bii moo tax nga gëm ko.
D'accord. D'accord.
Te loolu nag li koy may leen rek la. Te jàpp naa ni Sonko Gis nga sunu borom bu bëggee defar dara, day jaarale nit ki foo xam ni maanaam ku mu gis day jàpp ni jàpp nga ci combat. Tey Sonko mooy koo xamante ni kii tey ëllëg si biir bu nekkoon au pouvoir, xam nga tey jii di nga gis président mu nekk ci pouvoir, diw naan ko maa la jàppale, maa la jàppale, mais moom ku mu dajeel, même bu daje woon ak jeune boo xam ne jeune APR la, du ko xam, parce que dana jàpp ni ndaw lii bokk na ci ñi nga xam ni ñoo doon xeex pour mu yegg fi mu yegg. Est-ce que comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo, parce que ndaw ñi dañ koo lebal, maanaam dañ koo ji loo xamante ni bii tey munu ko fay. Day jéem nag, mais fay moom munu ko. Leen rek la mën a def ngir fay ko, ngir jàpp ni fay na leen, mooy li mu leen promettre mu def ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc amul sañ-sañu wor lii nga xamante ni bi moom lay wax.
D'accord.
Yaakaar gi nga xamante ni bi moom la ndaw ñi am ci moom, ñemewu ko trahir.
D'accord.
Te je sais que ni ñemewu ko trahir, parce que tamit am na loo xamante ni bii tey dafa am ndaw, dafa am lu bari nag lu ko ndaw ñi lebal.
D'accord. Waaw, léegi démb dégg nga mu wax ba tudd France.
Waaw.
Te Alaaji, fii ay français voté wuñ fi. Ay sénégalais ak ay sénégalaises ñoo fi voté. Léegi bu ñu naan Ousmane Sonko français yi ñoo ko bëgg a yàqal, ba moom mu junj lu mel noonu, ba jàpp ni sax la xewoon Mali peut-être ay kii ci nekk, ba encouragé, daal di remercier ki nga xam ne moom mooy Assimi Goïta. Yooyu loo ci dégg?
Waaw, xam nga yooyu nag ay mbir la yoo xamante ne bi tey jii Sonko ñëw na félicité na Assimi Goïta, daal di koy félicité. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Daal di wëlbatiku wax ni am na ñoo xamante ni ñi ngi koy waxal ne ko Russie dafa nekk ci ginnaawam.
Si.
Mu wax ni amul benn dëkk boo xamante ni bi mi ngi ci ginnaawam. Waaye it daal di dindi benn tënk boo xamante ni bi nit ñi mën nañ ko koo tënk ci xel. Daal di wane ni tamit ku am liberté la. Te it am na yéene, bëggoon na bu toog mënoon a toog ak Poutine dana toog ak moom, bu mënoon a toog ak Joe Biden dana toog ak moom. Yooyu nag pour man ay signal la yoo xamante ni bii tamit
Ah, mënta génn réew mi nag di bëgg a toog ak ñooñu.
Ah.
Moom dañ ko tere génn réew mi.
Waaw, mais xam nga même buñ ko teree génn réew mi,
Nangu nañ passeport am.
Loolu sax kay lu ñu war a xoolaat la.
xam nga mbir mi mën na bañ a nekk toog, mais mën na nekk wax, mën na nekk lu ne.
Non, li ñu war a xoolaat la sax, nit ki moom boo ko teree génnam réew, waroo ko bàyyi muy bokk ci ay élection bay gagné yenn gagné yu metti
Comprendre nga? Am na yu bari yoo xamante ni bii mën na ne tey gis nañ fi mu toll nii depuis que Russie, gis nañ depuis que Russie
du yoon quoi.
Waaw.
commencé taxawu aussi tamit Mali, gis nañ ni Maliens yi wax dëgg fa Yàlla ñu ngi gis seen bopp tamit ci seenum réew. Xam nga tey jii soble bii Mali la gën a yombe, kii yëpp Mali la gën a yombe, suukar si Mali la gën a yombe, essence bi Mali la gën a yombe, te dañ leen embargo woon, bi ñu leen embargo yëpp yëf yi fa la gën a yombee.
Ok, te dañ leen embargo woon. C'est
Donc moo tax gis nga peuple bu àndandoo déterminé bëgg seen njiitu réew, lu mu leen digal ma xoolal Ousmane Sonko mi, gis nga biñ lay wan, buñ lay wan kii liggéeyam soxlawut sax journaliste yi di ñëw di ko wane. Xam nga ñan ñoo koy wane? Ay boy tiktokeur, ay boy kii ñooy dem di filmer di wane la muy def Casamance. Fi mu toll nii Casamance bokk na ba Casamance fi mu toll nii waaye même bu dee mbedd yu ñu tànn kaay max la loolu lu extraordinaire la, da nga may déglu,
Dañoo ne kat ay mbedd dañuy tànn de, dañuy romb ay mbedd yi di ko jéggi, di jéggi mbedd ba gis mu set doog koo wane. Nañ bàyyi yooyu. Man dinaa fa dem, baal dinaa fa dem
Fooy dem?
da nga may déglu, loolu lu extraordinaire la.
Casamance.
Xam nga lu tax? Tey jii bu ñu wanee ay mbedd, yeneen koñ yi ñooy bëgg ñu wane boole ci seeni mbedd, ba jeunes yooyu ñooy jóg dem di defar seeni koñ.
D'accord.
Xam nga tey li muy def noonu, maanaam ay nit ñu jël congé war a noppalu, ay nit ñu jël congé war a noppalu.
Maa ne fettar ci canal yi dong de.
Waaw.
Waaw, fii canal yee ko fat. Ay nit ñuy jël congé war a noppalu.
Waaw. Waaw.
Ah
Assane, est-ce que bu yàggee politiciens duñ ko fay ni leen ni ko deema dingat? Alaaji mën na koo jël suuf jox koy xaaj ni ko deema dingat.
ah, yaa dégg?
Assane, ñi muy jàppale ñëpp dina leen enfoncé.
Non, mën naa fettar ci.
Déggal nga naan xoolal bu naan noo booy ñooy def loolu, waaye dinaa fa dem man tamit.
Non, man damay dem xool, damay ànd ak topp wax ak moom, ma dem xooli Ziguinchor lan la fa liggéey gud ñu toll nii.
Mais Ziguinchor am na ñu fa nekk APR, bu doon lu bon nga fa ñu wane ko, mais mënuñu koo génne.
Xam nga
Wanoon nañ ma fi bi mu leen aayee kii ba, bi mu leen aayee foire ba. Waaw, ma tàmbali see dox, ñu ne ma garaawul, baal mu sedd.
Bàyyil ma seet.
Waaw, waa APR loolu lañ ma waxoon, waaye incha allahu rabbi dinaa fa dem wane mbedd yépp man.
Assane, en tout cas li am solo
Waaw.
Waaw.
mooy nit ñi, xam nga tey gis nga espoir bu juddoo ci am réew, loolu dafa baax, day tax nit ñi mën a joxaat lu bari sax askan, mën a joxaat temps bu bari li nga xamante ni bi seeni yitte, maanaam dañuy liggéey ci bànneex. Xam nga tey bu ñu demee bañ ne la Japon toll na jamono joo xamante ni dañ doon liggéey di bañ sax ku leen fay, Parce que biñ jógee ci guerre bi, bañ leen sànnee bomb yooyu ñu leen sànni woon, américains yi sànni leen ko, ba nga xam ne bii Japon nekk nañ ci ay difficulté, nit ñi dañ doon liggéey di joxe seen kii, maanaam patriotisme boobu nga xam ne même bu ñu leen fayut sax, soxla wu ñu fay, mais nañu liggéey wala ñuy dolli ay heure ci seen liggéey. Comme bu ñu nee bon, temps bi lañ war a liggéey, 8 heures lañ war a liggéey, ñu ne ñun léegi dinañ romb 8 heures de temps yi, mais dinañ liggéey 12 heures de temps, lenn li ñun ñu jël ko sunu ñax, sunu doole, ñu may ko sunum réew.
D'accord.
Loolu nag mën na ne ci Sénégal.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga? Am na ñoo xam ne c'est sûr que ni xam nga dañ lay wax ne la fële ca mairie ba am na ñoo xamante mairie Sonko ba dañ lay wax ne la am na ñoo xam ne dañuy liggéey plus que li ñu war a liggéey, temps bi ñu war a def sax dañ koy yokk. C'est parce que ñooñu dañ koy def ak yéene, maanaam pour bëgg waa ji réussir lii nga xamante ni moom la yor. Loolu nag gis nga Assane, vent boobu bés bu def, bés bu kiiwee cim réew, réew moom dara mënu ko téye parce que day dem ci kanam.
Jërëjëf.
Waaw.
Jaajëf. Ku ñuy wax Soxna Ña mi ngi ci YouTube bi ca Solution Info ak Omar Niass, Thian Gueye ma nga ca biir ak ku ñuy wax Jaarika, Ibou Thiam ma nga ca biir. Ibou Thiam, gars yi ne leen nga nuyu leen Ibou Ndafa. Seen Daara ji TV moom itamit mi ngi ci biir ak Cheikh Diop ak Papa Koumba Moustapha Sy ak Papa Dramé ak Mo Diak. Seen daara ji ñëwaat na en même temps. Bu dee fële ca Solution Info TV moom ma nga ca 1200 personnes yoo xam ne ña nga fay suivre. Ku ñuy wax Khadim Fall ma nga fa ak Serigne Saliou Niang ak Assane Fall, Badou Diop, Assane Fall dikkaat na ak ki nga xam ne moom mooy Mor Samb, Alioune Mbow ma nga ci biir ak Nobos Vaga. Alassane nee na salaam salaam salaam, ñëwaat na moom itam ak Fama Lo. Ziar baax Ahmed Diagne. Bu dee fële ca Facebook ba nag, kii nee na Souaïbou dit à Assane de répondre au message sur WhatsApp. Assane, dégg nga loolu? Kii wax loolu moom mooy.
Incha Allah Ne ko na ko laalaat mu jóg.
Waaw, nee na nga Assane nee na nga tàbbalaat fa message.
Waaw.
Kii moom mi ngi tudd Moustapha Xuma, mi ngi ci biir. Barham Gueye moom itam ma nga ca Facebook ba. Yacine Sané mi nga ca Facebook ba. Ablaye Fall ak Mafa Biz ma nga ca Facebook ba. Sidat Camara, sama xel dem ca DJ Sidat foofu la ca RFM, ñu ngi koy ziara bu baax a baax. Thierno Birahim ma nga ca biir ak Moo Jaxate. Mbokk yi bari nañu lool, su ma leen waroon a nuyu dana bari, waaye nag duñu jeex.
Xoolal solution bi, gis naa fa sama tur ak 200 000 de, xool ko solution bi, liir ko lii, liiral lii de, xaw ma 2000 la, xaw ma lii, xaw ma 2000 la, xaw ma 200 000, gisoo commentaire
Moo tax yéen ñëpp ci ñetti chaînes yi muy Solution Info ak Solution TV ak Solution Humour. Lan la? Dañu Assane may naa la 200 000. Kader Diarra, Kader Diarra moo wax loolu.
Kader quoi.
Kader Diarra nee na may na la 200 000.
Hélas wax dëgg baax na si màggal gi. Waaw, Kader de xanaa def yooyu Kader ah.
Kader Diarra, jërëjëf. Màggal gi moom Alaaji am na lu ma ci wax ci le 22, incha allah dinaa ko respecté ba altine ak jàmm.
Loolu kenn waxuloowu la ko, loolu hélas waxuloo déedéet.
Ah, da ngaa xam lu mu doon.
Xam naa lu man li bu dee la hélas wax rek alhamdulilah, mais yow bu dee li nga siy bëgg a def loolu du alhamdulilah.
Ah.
Waaw, mais bu dee lu jóge si hélas moom alhamdulilah rabbil alamin laa siy teg, mais bu dee yow sa yëf li nga bëgg a def noonu waxuma alhamdulilah te du alhamdulilah, bàyyi li ngay def.
Waaw, baax na kon ba altine ak jàmm.
Waaw. Waaw, ba altine ak jàmm. Xanaa di wax ni dinañ leen namm lool, waaye xam ne
Ci kanam tuuti kan nga invité? Koo am invité?
waaw, Assane Sylla.
Assane Sylla menn mi may gis ci Facebook bi.
Waaw, Assane Sylla. Waaw, Assane Sylla benn moom laa dalal, borom jëf ak njariñ, àndoon ak Idriss Seck, yóbbu woon fa ay point.
D'accord.
Après Idriss Seck dugg mu génn, ànd ak waa APR génn, affaire yooyu noonu daal moom lañ dalal.
Waaw, c'est bon, temps bi waaw.
D'accord Alaaji, kon ba altine ak jàmm.
Waaw, jërëjëf. Incha allah ci kàttanu borom bi.
Saa day nelaw fu mu toll nii.
D'accord. Kon mbokk yi, bu ñu ne 10 rek, 10 minutes après émission bi la mën ngeen a dem ca Solution Humour. Tey Modou, tàggoo ma ak KP bi, publicité KP bi, tàggoo ma ak KP bu dee jege na la. Incha allah de 10 minutes après ngeen am li nga xam ne moom mooy ndekki li foofu la ca Solution Humour, muy ñetti doom bi penn naar équipe bi fi nekk. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.